Ci loolu nag la sukkandiku bëgg moromam yépp ci dëkk bi def ni ñu jàpp Mbacké jëm kanam.
Teg ca di leeral ne lenn politique lalul jëf ju ni mel lu dul joxoñ ab baaraam ku ne defal ab goxam ba mu tegu ci yoonu yoon.
Abdoulaye Diagne, jërëjëf. Lépp rek yamook ci waajtaay soxal 18 safar di màggal Tuba googee. Mbokk yi, ñu tàbbi ci seen xalaat.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah waa Sénégal, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di rafetlu seen liggéey bi, waa Sen TV, waa Zik FM. Ñun daal askan wi gis nañu suñu bopp seen liggéey bi, leen gën a ñaax ngeen continuer ci yoon bi ngeen nekk. En tout cas seen innovation yi, wax sa xalaat, ngeen ñëw ngeen innové ko, def ko grande gueule, ñëpp di ko rafetlu. Journal bi ngeen ñëw def ko journal commenté, mu doon lu extraordinaire. Ñun daal franchement ñu ngi leen di ñaanal ngeen gën fii yàgg, ngeen gën a teew askan wi, ngeen gën a continuer ci liggéey boobu. Li ko dalee seen soldat yooyu, su may soldat askan wi ñu may wax, ñoom Pa Assane, waaw, ñoom Fatou Abdou, ñoom Ahmed Aïdara, ñu leen di gërëm bu baax ba ak yeneen ak yeneen, di rafetlu bu baax seen liggéey bi, di leen ñaanal daal ngeen gën a continuer ci yoon bu ngeen nekk, parce que askan wi ku fi nekkal askan bi, askan wi may la nopp. Man loolaa leen am, di leen ñaanal bu baax a baax ba ngeen gën a continuer ci liggéey bi.
Asalaamaaleykum ñi ñuy seetaan ñëpp, waaw, Sen TV ñi leen nuyu di leen ziara. Waa gis nga li xew fii ci Jinge, muy benn village bu nekk ci commune bu Taïba Ndiaye. Waaw, gis nga dëkk baa ngi nii, amuñu benn yoon bu ñu jaaree. Bu tawee tey jii dëkk bi kenn du fi mën a dugg. Ah, tey nag population yi ñoom ñoo fi pour seen bopp ni dañuy defar yoon bi. Ci la nekk nii, gis nga dex yi nii, yoon baa ngi noonu fees tell ak ndox. Waaw, c'est maire bi fi nekk def na fi 32 ans, ñun avant ñoo juddu fi lañ ko fekk.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp ku si nekk sa tur ak sant. Waaw, tey nag comme ni laay waxal, maçon yi laay waxal. Élection yi nag dafa laaj ñu ut suñu candidat bu dëgër samp ko, parce que ñun xam nga réew mi moom kenn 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 boolewuñu si ñun ouvrier yi. Corona bi ñëw na ba jeex, kenn tudduñu, ñëpp seddoo nañ te ñun kenn joxuñu suñu wàll, dañ ñoo zappé baa ngi si biir. Comme que nag réew mi foofu la toll, jot na ñun ñu ut suñu candidat, ah, élection maire yi, gagné maire yi, di ko tabax tabax yi rafet, parce que maire bu fi baax maçon yi ñoo fa jaar. Kon nañ ut suñu candidat.
Sénégal moom li xew si basan, li xew si soble bi, li xew si kaane gi moo xew si gerte gi rek. Opérateur Sénégal dañuy bëgg di lekk si nit ñi heure bu nekk, te loolu moo mëntu nekk. Léegi ñoom seen intérêt lañ xool, xooluñu intérêt population bi. Buñ leen wuccee gerte gi tey, kilo gerte dana jël fa mu nekkoon si jamonoy Abdou Diouf, 150 francs yi nga ko doon jëndee si jamono Abdou Diouf, fi leen ko bàyyaat foofu lañ bëgg mu delluwaat. Bu baax ñu dagg bopp nit ñi te loolu mënu nekk.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Li tax ñu yëkkati suñu kaddu, dañoo dégg ci télévision bi Modou Diagne Fada wax ne état bi joxe nañ engrais, joxe nañ jiw yi. Ma jàpp ne kon loolu bu fekkee am na, dafa am dafa féetee bor, ndax ñun ñu ngi wax en tant que ay baykat, ku ñu xam-xam ñu ci mbay. Waaye bi nawet bi jub ak bi muy taw boobu, baykat yi ñu ngi gëstu fa engrais bi nekk.
Salaamaaleykum yéen waa Sen TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm fu ñu toll. Gis nañ seen taxawaay bu baax a baax ci wax dëgg béykat yi. Ñun moom suñu wax ci foofu lay jëm rek, ci wàllu mbéy mi. Gouvernement bi nañuy dimbale.
Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax. Mën ngeen def ni ñoom, envoyé seen vidéo, joxe seenu xalaat ci numéro WhatsApp bu groupe des médias. Hadj Mansour, sa xalaat ci xalaat yi fi jot a jaar.
Bon, mooy ki doon wax ci Modou Diagne Fada ak jiw ak engrais yi nga xam ni wax na ko démb Kolda la ko waxee. Man tey ci suba fii sëñ Saliou taxaw laa taxaw bi ma koy wax. Ni fan la joxee jiwu. Il faut mu citer ni dëkk sàngam joxe nañu fa temps ci ay quota temps. Nañu identifier ñi ñuy jox ak wax ban quota la ñuy joxe. Mais ban jiwu la ñuy joxe? Il faut ñu bàyyi Sénégal yi di souffrir, di wuti ay engrais fu ne. Ñun ñaata lañ fi jaay jàllale ñuy joytu mënuñoo gis engrais ak ñu leen koy jaayee njëg goo xam ne jaaduwul. Ba ñuy joytu naan waa ICS nañu wàññi engrais parce que fii lañ koy defaree. Jàppale wuñu béykat yi. Mais leneen li gën a graaw ci déclaration Modou Diagne Fada, wax naa ko, mooy bi mu ne waa Ziguinchor boo leen béyee gerte ba noppi na ngeen ko jaay waa Sonacos, parce que seen unité bi fi nekkoon dafa taxawoon lu yàgg, mais commencé waat na di liggéey ba sax mu ngi defar ay diw yoo xam ni ñu ngi koy commencé exporter. Ma ni là ça c'est grave. Ñun amuñu diw, dafa yokk.
Ma foog ni usines yi fi nekk déjà dañu war a servir Sénégal ba noppi. Chocolat, saabu, diw, lépp loo xam ne ay unité de prod la yu nekk biir Sonacos. Lu may yow nga taxaw ci kanam askan wi bàkkoo ni yaa ngi exporte diw. Non, ma ni kon am na beneen problème bi fi am. Te ñun ñuy importe diw teg ci ay taxes yu kenn xamul. Kon ñun am nañ problème.
Am nañ problème, sëñ Saliou.
Bon, man vidéo bi ma gën a remarqué mooy kii wax ne seen maire bi def na non seulement 32 ans ci localité bi, et en plus ñu ngi wane état de dégradation vraiment de cette route là. Loolu déjà maire bi rek su seetaanee loolu, ñu évoqué ces 32 ans, ça signifie que moom il a échoué sur toute la ligne. Donc nag lu ko waroon mooy fi ñu toll nii, élection yi di ñëw, ngir Yàlla, vraiment na bàyyi ñi mën, ñi nga xam ne mën nañu toogal askan bi, amal leen njëriñ, moom bu mu présenté candidature am. Xaw ma nag ban maire la. Xam naa ko sax mais du ma ko tudd, mais moom vraiment naam ngor rek. Bu seetaanee lii, élection yi di ñëw, mu bañ a présenté candidature am moo gën.
Tungu ne du teew ñuy nataal, waaye tam lu ne faa kenn du ko jeex. Ndeye Dimet, Ndeye Dimet Ndaw.
Bëri na ci ay localités yoo xam ne ni maire yi yàgg nañ fa. Te askan wi seen nekkin tey la gën a am ay jafe-jafe, am ay problème. Te man dama gis ni xëy na loolu transhumance la, parce que ku def fenn 32 ans, fekkee nga ay régime yu bëree bëri. Maintenant loolu nag ñi ko mën a faj encore une fois mooy askan wi. Man des fois damay seetaan ay reportage yoo xam ne dañuy wax ni ñi ngi xaar benn maire ba mu ñëw campagne fii, dañuy xaar kenn ku fi ñëw, bu ñëwee dinañ ko defanteeg moom. Moi je crois que ni tey citoyen seen bopp ñoom ñoo war a gën a regardant ci ni ñuy yoree seeni localité. Bokk na ci ñu xam seen budget ñaata la leen nattal. Mais tey engouement bi am ci élection locale yëpp, bëri na ci ñoo xamante ne ni ci seen gox xamuñu conseil municipal ba na muy doxee, xamuñu suuf sa fan ak fan lañ ca dagg, xamuñu, xamuñu, xamuñu. Donc man dama gis ni d'abord c'est vrai que nga taxaw wax ne ñun suñu nekkin changé wul, mais citoyens aussi tamit dañu am responsabilité ci seen nekkin. Il faut que tamit ñu bañ a bàyyi maslaha bi. Maslaha bi mooy lan? Élection locale la, élection koñ la, da ngay dégg ku ne ah man de APR.